Waaw, tey nag moom dañu jël bés bi ndax dañ ko daan tàmm di def fête bu mag ci suuf, waaye nag comme daf ndigal dafa jib, te bu ndigal jibee rek appliqué moo war, te ndigal bi jib jibul rek ci bànneex, dafa jib ci prévention rek, ndax dafa am benn feebar bu xaw am, jàngoro ji xew, ñu daal di def ne léegi nag nañu ko faf bàyyi, daal di dajale jigéen ñi, woo suñu docteur d'entreprise mu ñëw waxtaanal ñu ci feebar bi, précaution yi ñu war a jël, naka lañ koy jëlee, nuñ koy defee ak nag yooyu yëpp nag daal. Ñu daal di woo jigéen ñi mu wax ñu ko, leeral na suñu bopp, ubbi na ko tey ci bari ci waxtaan wi ba nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Yaakaar naa ne ñun waa poste bu ñu jógee fii précaution yi dinañ ko jël bu baax, incha allahu rabbi.
Waaw. Juste benn question par rapport ak sa posture yaa ngi présidente amicale des femmes poste, ñu bëggoon a xam yan mooy seen mébét pour poste bi ci boppam, maanaam ndax am ngeen une vision claire pour structure yi nga xamante ne moom ngeen nekk.
Am nañu ci ñun day jigéen ñi fii takku rek di liggéey, ñooy njëkk a xëy, ñooy mujjee wàcc. Poste bi nag nee naa leen ñun jigéen ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy taxaw rek di xeex pour poste bi jëm kanam. La preuve, boo xoolee direction commerciale, marketing et commercial, nga xam ne mooy génne jumtuwaay yi, produit yi poste am di ko wane, jigéen ñaa fa ëpp, ñoo ko yor di ko wane ci biti, di jaay suñuy produit di ko génne. Te it ci décision yi, centre kii de décision yi, am nañ ci ay jigéen ñi nga xam ne directeur général bi fal na ko. Lu day ni direction du contrôle de gestion, jigéen na ko yor actuellement ci poste bi. Kon nga xam ne ñun poste bi jigéen ñi dañu taxaw rek takku pour liggéey poste bi mu jëm kanam, te incha allah dinañ jëm kanam.
Waaw. Conférence bi, docteur bi sensibiliser na leen, wax na leen yan matuwaay ngeen fas yéene jël ngir moytu li nga xamante ni moo nekk feebar bi. Yéen, lan moo war a doon seen taxawaay?
Ah, nii docteur wax nag, jëfe ko rek lañu def, ndax sensibiliser nañu ci corona bi, sensibiliser nañu tamit ci cancer du col de l'utérus. Vraiment ñun dañuy def kontaan ndax bu ñu amee docteur ci suñu entreprise, ñu soxla lu mel ni am, ñu woo ko mu ñëw waxtaanal ñu, jigéen ñëpp yóbbaale, ñun dañ ciy kontaan te duñu def lu dul jëfe li nga xam ne moom la ñu wax, conseil yi ñu taxaw ci bu baax, jëfe ko.
Ban appel à l'endroit si jigéen ñi?
Jigéen ñi nag maa ngi leen di ñaan ñeen ñëpp di leen lancer un appel, wóor ngeen góorgóorlu ci li docteur yi wax. Li ñuy wax ni ñun dégluwuñu rajo, dégluwuñu kenn, li suñu docteur d'entreprise wax la ñuy def.
En fait tey dañu ñëwoon wuyu si jigéen ñi poste ci seen journée. Li ñu jëloon mooy depuis 2 mois ñoom dañu jëloon benn thème, maanaam à savoir le cancer du col utérin. Mais devant l'actualité, il nous était indispensable de parler du coronavirus, maanaam ñu wax leen matuwaay yi ñu war a jël aussi bien ci entreprise bi ak seen famille pour xool nu ñuy aaree fii ak seen njaboot yëpp par rapport ak feebar boobu ak ni muy wàllee.
Alors est-ce que mën nga dem si mesure de précaution yi?
Waaw, mesure de précaution yi li nga xam ne moom lañu am tey actuellement, jumtukaay yi ñu gën a am mooy set bi. Set bi nag bu ñu ko tuddee ci sa bopp la commencé balaa muy def li la wër. Donc il faudra que ñu changer comportement yi par rapport ak loolu. Précaution yi, Sénégal dañu tàmmante nuyoo bi, bu ñu jàmm sante foog ñu joxe loxo. Loolu tamit il faut ñu jéem ko xool nu ñu koy wàññee par rapport ak feebar bi. Raxas lay loxo, raxas itam loxo bi mu nekk loo xam ne da nga koy def rek mu dem. Il faudra que nga insister ci raxas bu baax a baax. Man maanaam même bu doon def ay 30 seconde moo gën nga raxas sa loxo benn ruq yëpp, loolu dina ci baax. Éviter contact yi, maanaam ni ngay jegee kuy sëxët wala kuy tisooli, nga am espace su 1 mètre ak moom par rapport ak loolu. Donc yooyu daal la ñu doon wax pour tënk leen ko, ñaax leen ko pour xool nu ñu ciy jógee.
Ci bëgg a sànni nag ñaari kàddu rek ci wolof. Maa ngi gërëm jigéen ñépp nag, vraiment kontaan naa lool ndax fête bi suñu fête la, ak circonstances yi sax moo tax ñu defe ko fii, mais ku ne xam na ne depuis daaw ci suuf la ñu koy defee, mais comme circonstances yi dafa am ndigal lu jub ci borom réew mi, dañu def lu dul appliquer ko. Moo tax comme sunu kilifa gi ci kër gi waxtaan ak ñun démb nañu daal, comme préparé ngeen ba def seen ay togg ak yooyu yëpp te mun leen ngeen dem ci kaw rek defe ko foofu, toog daje fa docteur bi waxtaanal leen ci li xew ci jamono ji. Looloo waral ñu defe ko fii ci salle bi. Mu ngi ciy kontaan nag bu baax ba yéen ñëpp ñëw ngeen ci compte. Madame Balde nag, boo gisee ma tudd ko, daf ñu defal teraanga.
Te teraanga ko póote yam des koy weer.
Ñu dem Kolda nekk presque 200 et quelques femmes, Mu di ñu teral, ñu toppatoo ñu ba kenn merul, amul lu, parce que une première ñoo musula xam, musula gis nga ñu ñëw fekk si la toll ci nombre bu toll noonu, mu jàpp ni toppatoo ñu ba amul kenn ku yëg ne Kolda la ñu nekk.
Maa ko wax.
Ñépp foog na seen biir kër lañ nekk.
Wallaay.
Vraiment, kon kooku duñ ko def lu dul mention spéciale. Barki démb ma toog, mu woo ma téléphone ne ma dafa am lu ma leen bëggoon a jàppale ci 8 mars bi. Ñu ànd dem fa wuyu ji ko, mu yeewu yëkkal sax laay wax, ndax loolu du nag.
Jar na 1 million yëkku wa.
Teg ci enveloppe bu riche, jox ñu ko 500.
Ni samay jigéen laa koy jox.
Donc kon kooku xam nga ne bëgg na ñu feetu.
Enveloppe ba.
Jàppale na yi tamit borom këram, ndax borom këram ñoom ñun ñoo nekk fii ci poste bi. Donc su ci jàppee, su defee lu toll noonu, c'est parce que dafa bëgg a jàppale borom këram. Kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Lii nag mooy li nga xam ne fale ka ma lu di gërëm jigéen ñëpp nag, parce que am na ñu bari ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Yenn xale yi ñu ngi ci bureau yi, dañuy xaar tuuti ay 13 heures ba clients yi xaw a kii, ñu ñëw fekk suñu ci. Di sant nag suñu mag ñii nga xam ne dam leen a woo ne leen kaay leen fii ngeen bokk ak
Précaution bi di raxas suñu loxo yi bu
Te ñoom sax gaa amatuñu jot, ndax boo dee retraité da ngay dugg ci yeneen kala, mais ñu ñëw bokk ak ñun pour ànd ak ñun ci fête bi. Vraiment dañ kontaan nañu ci ñëw bi ngeen ñëw. Baal leen ñu nag ci dérangement bi, waaye dañ leen waroon a fekki kenn ku ci nekk ci këram, sargale la foofu.
Wallaay ndeysaan.
Su ma ko mënoon, loolu laay def.
Wallaay ndeysaan.
Ren dañu def décentralisation. Ni ñuy décentraliser woon dem Kolda def fa randonnée ak don yi ci daara yi, noonu lañ décentraliser 8 mars bi. Dañuy dem Saint-Louis fekki waa Saint-Louis ak waa DRP Louga, ñoo bokk defe ko Ndar. Dañ fay dem incha Allah dimanche pour fekk pour def ko ak ñoom lundi. Jeudi waa Mbuur yi la ñuy dem fekk def ak ñoom benn matinée, añandoo ñoom, ñibbisi. Bu déwénee jàmm, bu ñu fi Yàlla bàyyee, ñu dem tamit ci beneen yeneen région, wan ne amicale bi ñëpp ñoo ci bokk yem. Ñi ne Dakar, ñi nekk Kédougou, ñoo bokk yem ci amicale bi, parce que ñoo bokk li ñuy cotiser. Lii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko leeral, moo tax ma ne naa leen ko wax. Ñu ngi leen di gërëm bu baax nag.
Wallaay Diop.
Di gërëm docteur Diagne mii nag, parce que heure bu nu nee nii ne ko ay ca docteur, mu tegu ci.
Wallaay ndeysaan.
Du ci teg baat, day daal di ñëw. Xam na ne njabootam lañu ci ñun la. Taala moom duma ko wax, dañ koy bàyyi ak Yàlla, ngeen ñaanal ko bu baax.
Jaan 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 ma ca
Pusoom rek la yor di ñaw.
Laay laay.
Day ñaw, day defar rek. Taala day positive rek, du mukk doo ne mukk non non, lii warul woon demee nii, danaan si si naan rek daal di ko dem defar ko. Yal na la Yàlla fay. Ni nga toppee jigéen ñi rek, jàppaleen te bañ leen a bàyyi. Yal na Yàlla taxaw la ci loolu boobu. El Hadj mii nag ñu yebal fii tey, Yàlla moo xam ni muy def. DC yebal ko fi mu ñëw représenté El Hadj. Maa ngi moom, c'est autre chose. Dañu yàgg nekkoon personnel bokk nekk. Tey bu ma ñëwee tey sama première année 8 mars ma nekk ci président, mu ñëw présider ko, loolu du hasard.
Du hasard de.
Suñu borom mooy doxalee noonu ay mbiram.
Ak a yaru.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Amiin, borom ndam dafa.
Yàlla yëkkati ko ba ci kaw ci barke yonent bi. Boolewul dara ki wax, mu ngi jëf li muy jëf, di liggéey ci poste bi, macha Allah, tabarkàlla. Yal na la Yàlla fay Fall. Jërëjëf, merci beaucoup Tall.
Tubaarkàlla.